9h30 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant bu wér a wér, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias, di rafetlu ni ngeen di teewloo suñu émission Xalaas, mu di journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Jaajëf Abdoulaye Diop ci technique bi, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi, dellu gërëm également sama waa ji Passepartout, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Passe, noo def?
Ndiaye, l'homme fort de Ngabou, le très puissant, l'homme fort de toute sa génération, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi nuyu auditeurs yi bu ci teg dara, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
It maa ngi lay ñaanal jàmm ju baax.
Amiin waay, yal nañu ko Yàlla boole.
Loolu moom mën naa ko cee teg.
Bu baax.
Ay ca kon ñaanal partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, ñaanal leen jàmm, ñaanal leen salaam, mais également di leen gërëm bu baax a baax. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo indi gamme bu baax bi di gàmmu vite fait. Gàmmu vite fait, gamme la boo xam ne lépp lu doomu aadama di soxla ngir bien-être am gën a mucc ay, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Gamme boo xam ne dafa indi saabu bu efficace, saabu bu baax ci yaram, saabu bu doy waar, ñu naan ko savon king, mu am ci anti acné, am également aloe vera. Gàmmu vite fait yamul foofu, di ngeen ci am pâte dentifrice vite fait, di ngeen ci am également diwu yaram vite fait, insecticide vite fait, frotté bu efficace marque vite fait ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gamme bi. Am na saabu bu ñuy waaj indi boo xamante ne ji boobu moom ñëpp mën nañ ko utiliser, saabu boo xam ne dafay revitaliser seen peau, di ko toppatoo, di ko aar. Boobu it ci gàmmu vite fait bi la bokk. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 488 51 93, 76 577 06 63. Fu ngeen dem ci réew mi, boutique bu ngeen dem wala marché bu ngeen dem, lu ngeen soxla ci produit vite fait yi am na fa, lu ngeen soxla ci gamme bi am na fa. Bu leen neexee mën ngeen a woote ci numéro téléphone yii ma leen jox ngir kon def seen ay commande. Ñu gërëm Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen xamal ne Optique Vision Plus Sénégal showroom bi mi ngi Dakar, waaye am nañu boutique bu mag bu ñu ubbi Kër Mbay Fall, am nañu boutique bu mag bu ñu ubbi Touba, am nañu boutique bu mag a mag bu ñu ubbi fële ca Saint-Louis, ca Louga ak fi nga xam ne moo di Mbour, ci diwaanu Thiès ubbi nañ fa benn boutique bu yàggul. Di leen xamal ne jamono ji dañoo nekk ci promotion bu mat sëkk, ñu waa Optique Vision Plus Sénégal indi également arrivage bu bees tàq ci ay lunettes cadre, lunettes accessoires, lunettes ba ci lunettes de soleil yu yéeme ci marque yi gën a tendance, marque yi gën a fashion, moom la ñu indi. Képp koo xamante ne ji soxla nga ay leeral ci Optique Vision Plus Sénégal ak foo mën di nekk ci réew mi, da ngay woote ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñu jàll ci beneen partenaire, moo di Infinix, borom téléphone bu yéeme, bu baax, bu moderne, bu rafet bi, moo di Smart 7 série, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, 6000 mAh. Ñu am nag li ñu naan Smart 7 plus, am également Smart 7 HD. Am na beneen téléphone boo xamante ne ji Hot 30i la tudd. Téléphone Infinix, ku ci bëgg jënd di jaayaat wala nga soxla ci information yu gën a yaatu, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jeexale ak café bi lëmbe jamono, café bi lëmbe réew mi jamono ji mooy café Touba Jaalibatu. Café Touba Jaalibatu nga xam ne kenn dootu ko laajteeti ci réew mi. Ku bëgg café bu neex, café pur, café boo xamante ne ji boo ko naanee ci suba si, journée bi yëpp day des sa xel, mooy café Touba Jaalibatu. Neex na, sell na, jàppandi na. Ñu am ko nag ci ay gamme yu bari te bokkul. Am nañu ko ci café Touba premium capsule, café expresso classique, café Touba tonus ak café Touba premium ak café Touba classique. 33 864 59 64 wala 77 539 29 00 mooy numéro yi ngeen mën a jokkoo ak waa Café Touba Jaalibatu. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, dellu également gërëmaat auditeurs yi, sant waa Sénégal ci confiance bi ñu am ci Xalaas. Sama waa ji, ñu tàmbali.
Jërëjëf waay, l'homme fort.
Ay ca.
Ndiaye. Xale bu ndaw bi de mi ngi tudd Pape Babacar Ndiaye. Yaay mi ngi tudd Diarra Fall, papa Mansour Ndiaye. Dafa réer nag, xale la, xale bu ndaw la, amagul sax 4 ans. Ku ko gis mën nga woote ci 77 204 47 00. Am na benn xaas bu ñu fi jàllale woon ay weer ci ginnaaw, xam naa ne di nga ko fàttaliku, mooy waa ji nga xamante ni daal amoon na ñu mu amaloon problème ba ñu fi doon dekk ba soxnaam ñëw fi déclaré ne dafa taal otoom dem yóbbaale seen doom bu ndaw. Yaa ngi parlé histoire boobu. Te bi muy dem boobu xale bi solul woon yére et tout.
Effectivement.
Ba fi ñuy wax ak yow nii Njaay, xale boobu feeñul. Waaw.
Day wax ni.
Ba fii ñuy wax ak yow nii.
Xale ba.
Waa ji gisuñu ko, xale ba gisuñu ko.
Mais déggu moon sœur bu ñu doon wax naan buñ ko jàppee mu wax ñu lu xew, ndax dafa mel ne.
Waaw, mooy sœur bi jëloon engagement ne doon ne dina fay.
Waaw.
Waaw.
Ba léegi.
Ba léegi nii, ba nii nii nii. Fi mu doon na coow li mooy soxnaam, doom ji fi mu mooy problème am. Doom bu jigéen. Su ma juumul mi ngi doon soog a fer nàmp. Bi muy génn daa kuusi woon.
Ba nii
La ilaha illa.
feeñagul.
Cey.
Xam naa daal après dinaa jéem a jokkoo waat soxna si, ñu jéem a xool en fait avancement wu affaire yi.
Ñi ngi wax lu toll ci 20 xale yu jigéen ak juróom-ñaar yu ne Touba la dëkk, ñu ne ki leen doon jàngal moo leen doon saay-saay.
Waaw.
Boobu ba léegi ñi ngi wax, waaye du ngeen ci wax yéen waa Xalaas. Man personnellement duma ci wax. Xam nga nit ndigal lay jëfe. Te nit mënul ëpp ci àdduna lu weesu ay waajuram. Fii la fi histoire bu mel noonu amoon diggante ay dong ak ñi leen di jàngal. Ñu fenal ma fi lu rëy, waxal ma fi lu rëy weng.
Moom kay yemuñ ci yow dong sax.
Donc voilà, mi ngi noonu.
Man moom personnellement man sax dañ maa woowul. Ba démb am na ku ci jokkoo ak man.
Wallaay wallaay
Man dañ maa woowul. Mais le problème qui se pose mooy aussi, Mohamed, lu weex da nga naan lu weex la. Li ngay wax nii, toog naa fenn ma wax ko. Def nañ fi émission ci genre fait yu mel noonu. Lan lañu fi tuumaal? Dañuy xeex daara. Nii lañ ñu ko tuumaalee. Te fekk suñu liggéey dong lañu def. Xool ñu si ma Samba, xool ñu si ma Demba. Xëy na bu doon nag bàyyi nañ ñu liggéey suñu liggéey normal. Ñu liggéey suñu liggéey normal. Buñ ci waxul ñu tax waxu leen ci, boo ci waxee ñun da ngeen xeex daara.
ah mais bon, ak lu mu ci mën di doon daal, journaliste bu ñu mën di doon ak yu mu ci mën di doon, boo yëkkatee mbir coow am ci sa wajur woo la ne la bu ma la ci déggati, man personnellement dootuma ci waxati.
Ñun tuuti nañ ci xeex daara. Jara
Ak lu mën di xew nag.
léegi.
Waaw.
Yaa ngi gis ne dëkk bi, Mohamed, temps yi manifestation yi, toj yi, taal yi bari na. Suñu takk der ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñu leen ci félicité bu baax a baax.
Loolu sax bëggoon naa am ñu ma avertir. Xam nga manifester yi da ci am ñu ñàkk jom ñoo xam ne dañuy sàcc.
Waaw.
Ndax taal benn magasin wala dajji benn magasin, dugg fa gàddu matelas ba jant jantee yóbbu, sàcc bay sàcc chariot yi. Xam nga loolu moom du doone ma démocratie ngay xeexal, doone ma liberté ngay xeexal, doone ma troisième mandat ngay xeex.
Xeexuloo dara.
Mënoo ko justifier.
Waay.
Léegi nag dama leen di xelal, ñoo ngi jëm ci tabaski. Gars yi jóge nañ ci àll bi indi seeni xar.
Waaw.
Ku fi sàcc xarum jàmbur, boo dajee ci làkkat bu bon, danga ko réccu.
Njaay, tabaski kañ la?
Soriwul de. Xam naa ne weeru juin yu ñu dëdmal di duñ ko génn tabaski.
Sérieux?
Waaw. Da fekkal daral mu tege nit jël ay xaram yeew ko, ngay manifester ba jël ci xar yóbbu.
Man de nee naa yàgg Njaay.
Ah.
Tabaski gën a kañ la?
Topp leen coow événement yi ba fàtte tabaski rek. Ñu dem ñu dem.
Ah, dégg nga.
Bu waaw.
Parce que damay def benn transition par rapport à ça. Li tax ma wax loolu mooy gars yi ñi ngi focaliser wu ci ñii di manifester ak ñii di wër di taal ak di toj ak yooyu noonu. Du lu kenn nangu, wax dëgg yàlla, nañ xam ne réew mi jàmm moo ñu jig. Mais daf ci am ñoo xam dañuy prox ndollu fi mu toll nii, agresseurs yeeg band yeeg yooyu ñu ngi prox ndollu. Gis nga fële ca pont wu Hann, suñu benn confrère bu nekk Sud Quotidien démb, bërki démb, autant pour moi, dafay dem di liggéey ba yëg ci kaw pont bi, ñu dóor ko ban. Xam nga loolu du manifestation, du dara, loolu yàgg na ci pont boobu. Pont bi amul lumière, pont bi manqué na sécurité. Maire yi fay dem di jéggi pont pour dem plage jënd ay jën sax léegi mëntuñoo jéggi fajar bi.
Ban pont la?
Pont Hann bi mu nekk Kappa, xam nga dañ ko defar léegi mu nekk benn genre pont, genre bretelle yooyu noonu. Foofu léegi maire dañuy obligé taxaw ba ñu mat quatre personnes, ñu luyee taxi mu jéggi leen pont bi.
Ndax daw agresseur yi.
Sinon ñu kar leen ci kaw pont bi. Te foofu ni pont bi bindoo moom, daw fa ba rëcc du yomb. Kii moins cinq mu jaar seen côté, dafa noonu def crime foofu.
Ban lañu ko sànni.
Ban lañ sànc otoom, oto bàyyi nii mu foncé seen biir.
La ilaha illallah.
Xam nga ban ki manifesté du ko yor.
Non non, ay sàcc lañu.
Seen ban lañu yor tocc booy tali bi di la xaar.
Ay sàcc lañu.
Ñu déglu ko.
Sud Quotidien nag laa nekk quoi. Démb dama doon liggéey ci guddi gi parce que man je suis au niveau de l'imprimerie quoi, maay réceptionné journal bi foofu. Mu ñëwee ba niveau pont Kappa bi daal, ci la ma booy kojee foofu ci kaw pont bi. Vraiment naroon na gën a garaaw sax quoi. Yàlla moo suturaal, ma foncé seen kaw, mu dawee côté rek. Xaw ma lu mu dóor ci oto bi réseau daal mu yor bu mel ne ban, xaw ma ban la rek, xaw ma xeer gis nga sama xeer bi noonu mu tojee. Waaye yàlla ma defal sutura, mais mënoon na fi gën a ñàng. Pont boobu daal war nañ ci wax quoi. Naka jëkk ça a été toujours comme ça. Zone bu dangereux La vraiment kuñ fa koj boo la Yàlla suturaal lool mun nga cee bañ a mucc quoi.
Dama ñëw ba tiim leen rek, waa ji yëkkati banc bi jàkkaarloo ak man. Ma xam ne solution bi fi des mooy foncer ci kawam, sinon mu toj sama pare-brise. Ma foncé ci kawam, ci la dawee nag sama côté gauche, juste bi may romb mu sànni ko ci portière arrière gauche bi quoi, le verre bi toj. Ma continuer na nag ba imprimerie, c'est la soog a taxawee xool situation yi. Noonu daal la demee foofu moom, comme li ma la wax rek moo fa nekk. Pont Hann bi moom, gars yi war nañ fa trouver solution. Amul lumière, amul sécurité, amul dara. Même bu dul affaire événement yi nii sax, ku fay jaar yenn heure yi yaa ngi risque sa vie quoi. Gis nga femmes yi dem à la plage fajar gi di jëndi ay jën ak yooyu, dañuy mujj obligé dajaloo ci entrée pont bi ba mot quatre femmes, jël taxi, loué taxi, mu wàcc yéegal leen pont bi, wàcce leen, wala ñu gis benn particulier borom yërmande wàcce leen. Sinon lañ leen dem fanaan agressé, di nangu seen xaalis ak yëpp. Vraiment doy na waa trop, ñëpp a ko doon joytu, ñëpp quoi. Bi banc bi dalee rek, bon, jéem ma sax taxaw quoi, dama konne forcé ba egg si imprimerie, soog a kii taxaw quoi, xool situation bi, gis bon verre porté bi toj, ñëpp nekk ci biir oto bi. Ma ne bon ok, comme fii la yam, Yàlla baax na quoi, mais jëluñ dara ci man.
Gis nga un des deux bu taxawoon mën nañ ko gaañ. Su Yàlla dogaloon mu foncé seen kaw, moom mooy mujj am problème.
Moo tax na ñaan Yàlla mu ñuy muccal rek.
Waaw.
Beneen affaire aussi. Xam nga yaa ngi dégg fan yi yëpp bu ay manifestation amee wala bu ñu jàppee ne dëkk bi nar naa am ay manifestation, autorités yi génne benn arrêté di wax ne nañu tere deux roues yi ñu circuler.
Waaw. Waaw.
Man awma lu ma ciy wax parce que autorité cim réew, ku dib citoyen da nga ko war a respecter. Bu ñu nee yam leen fii, yam leen fii, def leen fii, def leen fii, bu leen dugg fii, bu leen dugg fii. Mais bu loolu weesoo, ndax xam nga am na ñoo xamante ne ji li ñuy yore seen kër ñi ngi ko wékk ci seen moto?
Bien sûr.
Ndax xam nga ne am na ñoo xamante ne ji li ñuy faje seenu njaboot ñi ngi ko wékk ci seen moto?
Bu baax.
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne li ñuy fay location ñi ngi ko wékk ci seen moto?
Bu baax.
Waa léegi bu dof yee taxee ñoom nit ñi ñu xañ leen seen teranga, ñax goo dafay lakk-lakkaale ko tooy. Li ñu mën a def mooy bu ñu génnee ci yii, koo xamante ne ji da nga jël métier livraison càq-càq def ko muy métier, ñu seet nuñ la identifier, bu jaree ñu lay joxe këyit comme ni ñuy joxee këyit di oto yi, ba bu lu mel nii xewee ñu xam ne yow liggéey moo la tax a jóg, mais doo defkatu ñaawteef, ñu bàyyi la nga dem daani sa doole. Parce que sama classe gi ñu ci bari li ñuy añee bu ñu xëyee lañ koy lijjanti. Li ñuy reeree bu ñu añee ba pare lañ koy lijjanti.
Maa la ko wax.
Li ñuy ndekkee suba dañuy reer ba pare soog koo réglé ji.
Au jour le jour.
Xëy na ku sañoon du demee noonu. Ku sañoon du demee noonu, mais comme jamono moo ni tëddee, li bon rek mooy bañ a def dara. Nañ leen dimbale, gestu leen parce que sonn na. Bés yi ñi ngi tegaloo. Man su ma juumal compté naa ay fani fan yoo xam ne dañuy génnee arrêté ne way moto bu mu daw telle heure ba telle heure. Une fois encore di dogal bu ni mel, man awma lu ma ciy wax parce que ci autorité la jóge. Waaye nag da ngay sóor ñi nga xamante ne ji ci moto yooyu ci lañ yor sañu kër, jamono neexul.
Ci lañ yor seen kër. Et au-delà de ça, au-delà am na ñoo xamante ni bu ñuy xëy seen bureau moto la ñuy yor. C'est-à-dire concerné wul ñuy def cag-cag dong wala ñuy def livraison kese, dafa concerné ñoo xam dañuy xëy si dem seen bureau ak seen ay moto.
Mais je pense ñoom am nañ dérogation.
Mooy seen moyen de transport. Non, non. En fait ñoom ñi ngi ciy génnee mooy ay moto xaw ma urgence ak affaire demee noonu.
Si ñoom am nañ.
Mais même Roulo Ndiaye bu ñuy def communiqué yi demee noonu, moi je trouve que ñuy jaar ci yenn voie, ci yenn canaux yi mooy gën. Parce que du ñëpp a yor ay internet ak Facebook. Xam nga ku yor motom di xëy 8 heures soo wàcc 22 heures talul dugg Facebook. Communiqué bi ñuy bind ko publier ci internet bi du ko lire. Xam nga sax duñ ci wax, day xëy taa motom jàpp ko.
Waaw, loolu mi ngi ci information bi du yegg.
Du jàll. Dañu comme tey jii lañ koy génne ne à partir de 17 heures fekk na kooku xëy na bu yàgg.
Mais nañ leen dimbale rek.
Ah
Nañu fexe daal ba ñu bon ñi, ñu teg leen loxo, ñi nga xam ne nag dañ ciy wut teraanga ñu gën leen a jàppale.
waaw.
Ñu dem.
Problème bii nag Mohamed dan moo Yàlla baal. Njaay ñii dañu am problème. Dem di faj problème bi, ñu yokkal leen problème boo xamante ni xamuñu fu ñu koy waxee.
Auditeurs yi ñu ngi may laaj ana ñaatam, ana ñaatam ba, ana ñaatam ba.
Waaw.
Ci embouteillage yi la.
Mi ngi ci ba léegi.
Embouteillage est compliqué. Mais ci kanam tuuti dina ñëw ànd ak auditeurs yi ci dëggantaan.
Njaay ñi dëggantaan. Famille bi dañoo nekk ci wàllu miiras. Déglu bu baax li ma lay wax. Seen grand frère dafa nekk bitim réew. Yàgg fa lool ba mu déggul sax olof nag. Parce que jot naa wax ak moom, mais comme xalaas Sénégal daf kii ci laa waxee ak sëram quoi. Bi seen wéy bi seen alalu maam ñu waroon koo donn, mu nekk xaalis liquide. Xaalis bu baree baree bare, ëpp na 1 milliard. Waaw. Ëpp na 1 milliard.
Ñoom seen maam jee liggéeykat la woon de.
Am na ci koo xamante ni démb papam li mu bàyyi ci xaalis mat na 2 milliards bu am problème, woo na ma démb ci suba.
Kooku tamit dinaa ci ñëw. Mais ñii seen bos dafa doy waar, Njaay. Bi ñu waree def affaire miraas, ñu bañ mu am coow, ñu doon wut ku leen ci ñaanal pour seral coow li, maanaam pour maanaam partage bañ am coow. Seen mag ju jógee France ñëw ibbi fi benn entreprise am, xamante ak benn booy bu ñuy wax Daouda Cissé. Mu doon waxtaan ak moom, booy bi ne ko Cissé.
Daouda? Ah, man Daouda Diouf nga wax sax.
Déedéet, kan suñu Daouda Diouf?
Non, déet.
Ah.
Daouda Diouf rek laa wax, Daouda Cissé.
Daouda Cissé ne ko papaam ñaankat la, mi ngi dëkk ci village yi nekk fii boor yi boo génnee Gambie ak yooyu. Mën na ko boole papa mu ñaanal leen coow li fay. Ah, ñu jëlee papa ji ñëw wutal ko suite, logé ko ci koor gi.
Bii passé.
Bii passé ak Daouda. Paa bi ne fa di xonjom di leen jox ñuy sangu, muy xonjom di leen jox ñuy naan. Maanaam bu doon ñaan day ñaan fi nga xam ne fa la xaalis ba ne, coffre ba. Weeru koor kër gi wéet, paa bi ne daa bëgg lu mu reeree. Frère bi génn dem di ko wutal lu mu reeree, paa ba ak doom ji yenn coffre ba ne mëy.
Astafurlah.
Coffre ba lépp laa la wax, Njaay, coffre bi en tout pour tout la paa bi yenn yóbbu. Léegi avant loolu paa bi yóbbu neen Kër Massar ci benn kër, neen fa la dëkk. Ndëkk paa bi dafa loué, teg fa benn matelas.
La ilaha illa.
Ñu topp ci plainte fu ne dugal nañ ko fa. Léegi nag waa ji gëj naa toog fii Ndakaaru, mi ngi topp fu mu dégg paa bi dem fa. Dem na ba dem ba ci dëkku paa bi, ba dajeeg moom ci jumaa ji, poñe ci yére bi ne ko kii du man, kii du yow. Paa bi ne ko toogal, waa ji toog, paa bi dem bàyyi ko fa. Hypnotisé.
Paa bi def lii, moom lañ fekk ci jumaa ji.
Maa la wax li.
Moo tax gis nga jaamu yàlla gi, yaakaar naa ne buñ demee yomal xiyam dana bari kii de. Dana bari réglage de.
Il faut nga déglu, parce que dafa am suivi, ndax booy fi mu nekkoon à Saint-Louis, booy Daouda fa mu doon jàng yëpp identifié nañ ko.
Non.
Mais foog nga déglu histoire ba pare. Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Cissé ci boppam moo ñu boole papaam Mamadou Boy Cissé. Dañu yoroon xaalis boo xam ne dañ ko waroon si doo daal, comme affaire héritage la, affaire famille la. Léegi comme xaalis la ñuy wut, vraiment ñu jéem ci wut jàmm, bañ benn problème am ci et tout. Daouda Cissé moom sama fekk sama frère bi xam na ko, sama frère bi xaw ko expliquer, di ko expliquer ay waxu xaalis ak yooyu. Léegi kooku daan ne ko man sama papa day ñaanalaate, am na xam-xam. Mu wax a wax a wax ba convaincre sama frère bi. Daouda Cissé indi papaam ci biir kër ga. Séjourné na fa ma ne la 2 semaines et poussière, di leen jox ñuy sangu. Je suis tout le temps, des fois ma nekk fa, des fois duma fa nekk, parce que damay nekk sama business aussi. Mais moom li mu fa séjourné yëpp mi ngi fa nekk di leen jox ñuy sangu. Man moom je merci, sanguwuma, naanuma ci, takkuma ci, mais daf leen jox ñuy sangu, di leen jox ñuy naan. Dem na ba sama frère bi tëdd feebar, mënatul jug. Ndekete boobu yëpp paa bi ci boppam mi ngi def étude de terrain pour mën a tàllal lépp ba mu normal, mu mën a teg piège am. Vous voyez un peu. Donc moom mu jaxase, def leen ñuy sangu, jox leen ñuy naan, jox leen ñu lu nekk, ñu dugg ci. Ba mu demee nag ba nga xam ne miine na foofu noonu yëpp, instauré na climat de confiance. Paa bi dafa nee sax dafa hémorroïde, dafa feebar. Des fois mu dem ay Kër Massar mu faju, des fois mu dem yenn hôpital. Moom dem na ba yóbbu sama frère benn kër fii Kër Massar pour ne leen foofu la dëkk. Ndekete moom dafa teg matelas rek dëkku fa. Après dafa dem, parce que après nii bi mu dawee dem nañ foofu, ñu ne non, paa bi dëkku fi. Donc mu bàyyi ba ñu wóolu ko. Moom daal benn soir ci Ramadan bi la ni waa dafa xiif, nañu dem jëndali ko. Kër ga comme pratiquement kenn du fa di nekk. Te moom ba mu ñëwee, comme li la sama frère expliqué, dañu ko jox suite, dañu ko jox néeg, wóolu ko ak teg ko kilifa ak ni mu prestance am ak li muy wane. Dañu ko dugal ci chambre bi nga xamante ne ku amul foofu ñu foo ñu toll doo dugg foofu. Moom daal benn jour la ne nii waa damaa xiif, jëndal leen ma lu lekk, piège la. Sama frère génn am commande, ci la profito woo doom ci ñu jël coffre bi yóbbu ko. Donc ñun de notre côté aussi on essaie de voir, ñu am nañ ay des parents, parce que on a des parents guinéens et maliens et tout. Ñun tamit ñu jéem a xool suñu côté, guidé ñu ba wax ñu ko mi ngi ci dëkk tel. Ñu dem ba dëkk boobu noonu, mais mënuñu ko gis, mënuñu yegg ci village am, parce que apparemment kenn nanguwu koo xam ci village ba. Te somme bu colossal bi mu yóbbu, bu ñu la ko waxee da ngay taf sa gémmiñ, da nga naan mënul nekk. Xaalis bu bëri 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 la Mamadou Boy Cissé yóbbu ak doomam Daouda Cissé. Yóbbu nañ xaalis bi, dem nañ seen yoon. Sama frère nag depuis lors mi ngi Sédhiou, apparemment côté boobu noonu la, côté Bounkiling, je ne sais quoi. Léegi mi ngi foofu ci village yi jege à côté, mais mënul dem ci village yu paa bi proprement dit, parce que foofu xamal nañ ñu ko ñun ñi ñeneen ñi ñuy conseillé côté mystique, nee nañ ko boo duggee foofu du baax ci yow. Te wax dëgg yàlla paa bi téye woon na sama frère mystiquement ba ne ko boo waxatee ci xaalis bi da ngay dee. Sama frère tëdd na feebar. Il a fallu que ñun tamit ñu faire appel à nos ancêtres et trucs pour que mon frère reprenne sa vie normale, parce que daf ko tawute woon, daf ko daaneeloon. Mais mon frère il s'acharne, parce que tamit nekkul ci xool nit ki ñëw Jël xaalis bi yóbbu. Sama frère bi nee na fii récupéré wul xaalis bi du bàyyi paa bi, te paa bi dafa ànd ak xam-xam. La preuve, jour Korité, sama frère dem na ba topp ko ba gis ko si jumaa ba si seen dëkk, dem jàpp paa bi ne ko voilà père, yow laay seet, jàpp ko ci yére paa bi, ne ko fixé ko ci bët, ne ko toogal. Sama frère toog, paa bi dem. Te man je commence à m'inquiéter parce que sama frère ñu ngi ko naan bu bàyyiwul di topp paa bi mën na ci dee et tout tout tout. Vraiment on a besoin d'aide, dañoo soxla keneen koo xam ne am na xam-xam mu mën ñu dimbali ci paa bi mu delloo si xaalis bi. Sama frère, il arrivé que mu koy filmer, muy filmer paa bi ba ñu nekkee ci suñu biir kër, dafay jekk saay mu supprimer ko, du xam sax lu tax, daf koy sàcc di ko filmer. Paa bi bu ko fixé rek, sama frère day tiit, supprimer vidéo bi. Amul benn photo wala vidéo ci paa bi. Daouda Cissé kay moo ñu booleeg papaam. Daouda Cissé, man naa je sais pas sama frère bi fan la ko xamee, mais moo ñu indil Daouda Cissé. Daouda Cissé indil ñu papam, papa ji moo di ñu ñaanal et tout. Sama frère bi, il était en France, dafa créer fi business am, dafa fi ubbi kiiwam, benn entreprise am et tout. Donc voilà, sûrement foofu la koy xamee, parce que man histoire bi daf ma énervé ba yenn détails yi du ma ko sax jéem a comprendre. Bon, kii somme bi mu yóbbu, très honnêtement, c'est plus d'un milliard, c'est plus d'un milliard. Te ñi ngi ñuy wax ni que mi ngi commencé jaay ci xaalis bi, mënu koo jeexal nag, mais mi ngi siy jeex.
Lii dafay am suite, Ndiaye.
Non, li kay du am suite ndànk sax, li kay suite ak développement, conclusion, lépp la war a am.
Waaw, parce que waaw.
Mais man dama am ñaari question. Nee na li mu yóbbu ëpp na 1 milliard. 1 milliard mënu nekk ci coffre bu ndaw.
Waaw.
Paa beeg doom ji nuñ jant jantee coffre ba génne ko ci kër gi ba dem.
Ah, est-ce que mën ñu ko planifier am yeneen complice? Parce que goo xam day wéet.
Beneen bi ci topp mooy coffre bu 1 milliard di nekk war naa dëgër dëgër goo xamante ne ji.
Waaw.
Caaxaan du ko tijji, te xam naa waxuñu ko paa bi kii bi nu mu tëddee code bi.
Ndiaye, mën naa la benn affaire. Gis nga maanaam ñaankat yu dëng yii, moytu moom boroom xam-xam bu saay-saay. Boroom xam-xam bu saay-saay moytu ma ko. Mën na la ko tijjuloo ci ay pexe.
Boole ci waram doole ju gëmul yàlla.
Waaw kay. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ak paa bii ñu koy wax Mamadou Boy Cissé ak Daouda Cissé mi doom, man gëmul sax doomam la. Gëmul doomam la. Ay affaire la ñuy def rek, ñëw naa ne sama pap fekk dul papaam. Courtier la ñuy doon. Bu dee dëkk ba ñu dëkk xam nañ leen. Nañ xam ne alal jooju ñu yor alalu njëriñ la, alalu ndono la. Dañ koo sàcc.
Alalu sàcc la.
Dañ koo sàcc. Nañ xam loolu. Suñ ko mënee parce que
Booy yow garaaw nga booy fooy luqarte yi.
xam nga am na dëkk yoo xamante ne takk der du fa dugg ba xam nga loolu. Fii Sénégal.
Je sais.
Fii paa bi dëkk nag ci yooyu la bokk.
Je sais.
Même ba ñu plainte dañ leen wax ne ñoom foofu duñu fa dem. Xanaa ñu xaar ko ba mu génn dëkk bi.
Est-ce que doxalal ñu dem gaaw.
Xam-xam buy contrecarré la ñu bëgg.
Nga xam nga lu ci doy waar.
Waaw.
Mooy ñoom dañoo demoon wuti ku leen ñaanal ngir miraas mi bañ a am coow.
Waaw.
Léegi nag miraas mi am na coow loo xam ne léegi ñoom dañuy wëlbatiku dut ko fay.
Waaw.
Te problème bi mooy ñi ñu bokkal xaalis bi pour ñu gëm ni histoire bi nii la demee day compliqué lool.
Waaw non, ah mën naa am ñu gëm ko, xëy na ñoom ñëpp ñu amoon na consensus.
Non. Laa ilaha illallah, yow nee nga ma ci am na ci frère boo xam ne nekku fi.
Waaw, kooku moom kooku moo fi moo xam booy bi.
Ah.
Ki jógee France.
Waaw.
Moom moo xam booy bi. Fu mu toll nii ma ngi ca topp di dem te moom bakkanam sax mi ngi ci xotti gerte ndax nañ ko soo bàyyi pa mën laa rey.
Loolu mën na koo rey kay.
Fu mu dégg paa bi dem fa.
Loo koy amul sama dem te ñëw.
Lii nag moom faaw ñu jóg ci. Ndiaye ki nee na jabaram day sàcc.
Ñu dem. Jabaram lañ sàcc.
Nee na jabaram sàcc la.
Jabar ji day sàcc.
Waaw. Waaw. Dafa bëgg ku ko téye loxo yi.
Mais lu ko ci dugal, lu muy sàcc, lu tax muy sàcc?
Sàcc kay jaay jaaxal na wax sàcc kay xaalis day sàcc xaalis. Da koy sàcc moom day sàcc ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ndax papam xam na ko.
Ah mais non, du mbonam, dañ ko nattu peut-être.
Ah xëy na mu sàcc ku mu warul sàcc.
Jigéen juy sàcc jëmul kër de.
Góor gi sàcc du jëmul kër gi.
Sàcc sax baaxul, mais ci jigéen lañu moom la gën a compliqué.
Ah jabar daal day sàcc. Kon Sénégal bëri na jigéen ñu mën a sàcc, Njaay. Sàcc mooy nga jël loo xam ne moom loo ko.
Waaw.
Sa jëkkër teg loo moom loo alalam nga ñëw jël ko. Jigéen ñi bëri na kon Sénégal jigéen ñi bëri sàcc lañu.
Ëpp naa wax. Ëpp naa wax.
Lu seen jëkkër yi teg ñu randal ko.
Ëpp naa wax. Ñu déglu ko.
Déglu.
Dama am soxna si day jël rek, wax dëgg yàlla day jël. Façon faj bu ne daal faj naa ko, ma ku ma ci dimbali, ku ma dimbali daal laa bëgg moom. Waaw, ndax sama soxna la, maa ko takk ci fatu yàlla sunna Muhammad. Am na ñetti bant te xam nga kooku tey boo yàqee dara rek dara laa yàq. Waaw, ma bëgg daal ku ma ci dimbali, ku ma ko fajal rek laa bëgg, ku ma ko fajal kese kese laa bëgg. Dafa ne si kër gu mag di fa sëy, ma nekk fa ak samay rak, wax dëgg yàlla. Waaw, man moom daa jël sama xaalis ñaar wala ñetti yoon, bu ci nekk dama ko sëfal mu jël ko. Des fois nga sëfal ko mu jël ko, des fois nga jël sëfal ko doo si jot. Waaw, sama jabara nag maa ko takk ci fatu yàlla sunna Muhammad. Bu nga commencé def ak léegi yàgg na de, yàgg na, mais pour l'instant dafa gën a exagéré, dafa gën a exagéré. Ndax bu nga commencé def ak léegi moom yàgg na. Waaw, ndax da nga daan def nii en général, ma def ko ay kaf nii, mais dafa dem pour l'instant dafa mel lu ko dëggal nii. Waaw, xaalis nag lay jël, xaalis mosuma gis leneen mu jël kayitam loolu xaalis. Waaw, ndax man mi di jëkkëram wax dëgg yàlla jël na moom ba tàyyi. Su ma ko sëfalee des fois mu delloo ma li mu jël, wala des fois mu jël ko yóbbu. Waaw, te xam nga am na ak njaboot. Xaalis nag lépp lu mu jël, te bu ma ko commencé rek léegi daal yàgg na moom, yàgg na trop, yàgg na loolu wax dëgg yàlla. Muñ naa ko muñ daal, muñ ma koo muñ. Koo xamante ne si yàlla boo leen am ngeen ak njaboot, te yàlla tey boo ko sànnee rek sànni sa ak njaboot, day jël de, day jël ñeneen kay. Waaw, day jël ñeneen de. Waaw, man kay sama jabara moom xawma intérêt yàq deram, waaye nag dama kaa gis. Waaw, day jël ñeneen de. Jamono yooyu rek woo naa papam di ko wax sax, papam xam na.
Ndiaye.
Non, nañu ko dimbale, am nañu ko mën a ñaanal.
Waaw.
Am nañu ko mën a ñaanal.
Téye loxo yi.
Parce que xam nga danger bi mooy lan. Am nañu ko mën ñaanal. Man gis naa ñoo xamante ne ji duñu sox sax ay mag, ay xale lañu. Mais nii lañ doon def. Donc bëgguma di joxe ay orientation. Mais am nañu ko ñaanal mu dañ. Gisoon naa koo xamante ne ji dafa wexoon. Day dóore rek. Day dóore rek.
Ñu téye loxo yi.
Ñu téye loxo yi, yooyu yëpp mën naa nekk.
Am na ñuy wax ne ay kii
Am na inconvénient nag, parce que yaakaar naa ne xama xamul kiy dóore boo téyee loxom wala kiy jël boo téyee loxom.
jël.
Je pense dafay kii ci dafay répercuté wu ci am amam.
Ci wërsëgam.
Daa day wàññi wërsëgam. Ci li ma dégg ah.
La mu waroon jot du ko jot. La mu waroon jot du ko jot.
Moom kay moom mi ngi noonu daal. Moo nag après bu loolu lépp weesoo nag, yàlla sunu borom mooy dogal, mooy joxe.
Am na Si.
Waaw, bu loolu lépp weesoo, bu yàlla ne di nga am 1 milliard, gis nga bu àdduna bi yëpp àndoon di la job pour nga bañ a tekki, fi nga toog la lay fekk si.
Danga koy am.
Waaye bu yàlla ne di nga dund ba dee, 200 francs yu daje doo ko am. Boo doon njëkk a xëy di mujjee wàcc sax du tax nga am ko. Donc dañuy jiital dogalu yàlla sunu borom, après nag mu dem ñaan lu ji.
Kon fi mu toll nii fi mu.
Xam nga luy danger bi mooy boo amee jabar buy sàcc, mën naa dem fu mu dëkkul, sàcc fa ñu duma ko mu yëga dee. Benn ngi noonu. Wala nga am ak moom njaboot, li artiste ba doon wax, nit moom lu mu nàmp rek
Moom lay génne.
la Saneex doon wax.
Yenn saa nga génne loo nampul de.
Nee na meew dafa am solo ci doomu aadama.
Waaw.
Parce que nit lu mu nàmp rek.
Waaw.
Léegi yow bu fekkee da ngay jël am doom, nàmpal ko, c'est fort possible muy jël.
Waaw. Mën ngaa nekk sàcc nàmpal sa doom te du nekk sàcc, Njaay.
Ah waaw, wuy dina jur xetax.
Nangook nag yenn saa ñu gis nga am noo mel.
Ok. Ah.
Ñu ne noo kii diw mënu koo jur. Tellement ki la jur am na nu mu demee. Yenn saa nga juddoo fu baax, ñu xool la nga bon, ñu ne cey aka bon, te lu baax nga nàmp. Loolu la ñu
Gis nga, dégg nga Matar Seck bu Mboro da doon wax naan yax bu rëy ak mbokk gu yaatu. Nee na affaire bi jikko la. Nee na golo. Xam nga golo.
Waaw, golo.
Pourtant ci yax bu rëy la bokk.
Waaw.
Ndax ndeyam golo la, baayam golo.
Waaw, mbete bete la.
Waaw.
Waaw.
Te kenn bëggut a dëkk ak moom.
Am na ñuy dëkk golo di.
Ah waaw, ñu mooy xam ni ñuy dem.
Ñu ngi may signalé ne ma li mu la wax fii sànq ci pont wu an bi, Seras tam noonu la mel. Seras maanaam fi ngay jéggee raay bi tamit noonu la mel.
Mooy li réew mi li ñu fi war a wax daa bëri de. Képp koo xam ne soxla nga xalaas, wala nga am xalaas boo bëgg a partager ak waa réew mi, da ngay woo Passe Partout ci 77 150 17 17.
Waaw. 150 17. Waaw.
77 150 17 17.
Waaw.
Ñuy waxtaanee xalaas yi, jànge ci, yeewoo ci, xame ci.
Yeete ci.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Dinaa indi suba kaawu 2 milliards bi aussi.
Miraas la lool it.
Kooku nag moom tamit dafa kii wu fay ba xaalis ba dem ba dugg banque, ñu fay assurance, xaalis bi war a génn, paa ba génn àdduna.